Alhamdulilah, ñuy sant Yàlla bu baax, di nuyu sëriñ bi, di ko ziyaara, di ziyaare Sëriñ Touba ci moom, di ko xool itam bët bi ñuy xool Sëriñ Touba, ndax alwaladu sirru abihi, doom mooy mbootu baayam. Kon tey toogaayam mooy toogaayu Sëriñ Touba, toogaa moom it mooy toog ak Sëriñ Touba. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag bi ñu Yàlla mayee. Yàgg naa di ñëw Touba, awalu marra pour ma toog ak lu bokk ci deretu Sëñ Touba. Loolu Sëñ Baara moo ma ko may, di suma xarit, di suma wëllëre, di suma doomi ndey. Nga xam ne wax dëgg Yàlla, bi ma ñëwee daan naa ñëw màggal avant, waaye nag bi ma ko xamee ak léegi, su may ñëw damay yëg ne maa ngi ñëw suma kër, su maa ngi ñëw suma dëkk, su ma ñibbi itam maa ngi yëg ne maa ngi tukki, waaye nag maa ngi bàyyi suma dëkk gannaaw. Kon loolu rek moo doon suñ kàddu. Ñuy kontaan bu baax, di ziyaare, ànd ak njaboot gi ñu àndal yëpp, su may doom ak i mbokki taalibe yeeg ñëpp a ngi ñëw pour rek fuuxlu bés bi, fuuxlu bés bi nga xam ne mbóot mi ci yor-yoru tey bii la woon, muy mbóot mu rëy moo xam ne bu ko ñëpp xamoon kenn du ko tardé, ndax du mbóoti murit rek, mais mbóotu kuy jullit wala mbóotu humanité la, kuy mbindeef rek ci mbóot mi nga bokk. Kon bu ñu Yàlla mayee ñu mën ko fekkee tey, loolu sant Yàlla gu rëy la. Ñuy gërëm, ñu ngi sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.